Dañu daje woon tey ak mooy suñu premier daje ak le mouvement Gëm Sa Bopp depuis bi ñu décidé ñëw dem militer politiquement à l'APR. Mu nekkoon nag une occasion pour ñu waxtaan ak ñoom ci processus bi, maanaam lépp fi mu jaar ak suñu diggante ak président, rappeler leen ko, mais suñu diggante ak idéal bi président porté, parce que ñun du nit ki rek la ñu àndal, même bu fekkente ni am nañu ak moom relation yu yàgg. Dañu xool bi muy ñëw en 2008, li mu ñu proposé, li mu wax Sénégalais yi ak li nga xamante ni ci la taxaw. Ñu amoon conviction bi, yàgg ko am, mais ci suñu doxalin ñu am étape yu bari yu ñu waroon a jéggi, parce que en 2008 dafa fekk ñun déjà ñu créé woon mouvement Gëm Sa Bopp. Expliqué nañ leen fi ñu jaar, wax leen tamit nan la ñuy fas yéenee taxawee ci biir Alliance pour la République, wax leen ni nañu nekk des militants exemplaires, nañu am taxawaay bi, nañu am détermination bi, mais nañu yokk les bases du parti un peu partout, notamment à Thiès Est. Et gis ngeen fii ay femmes d'affaires yu ñëw am engagement bi jàpp ci. Gis ngeen ni ay sages-femmes, gis ngeen ay infirmiers d'État, gis ngeen fi ay hommes d'affaires yi nga xamante ni dañoo décider ni ci suñu dugg APR dinañ ñëw jàppale ñu ci loolu ñu am ci liggéey bi. Ñu wax leen ni aussi suñu dugg, le fait daal ñu militer biir APR du yàq, wàññiwul benn yoon suñu liberté de pensée et d'expression, maanaam niñ doon xalaate lu baax ci réew mi, di ko xalaat ci dëkk bi, di ko wax, loolu duñ ko changer. Beneen bi ñu dul changer aussi mooy suñu ambition ci Thiès globalement. Duñ ci dellu ginnaaw, duñ ko yàq, parce que ki ma laaj léegi ne ma ndax candidat nga ci dara, ma ni ko man tous les suffrages, suffrage bépp bu nga xamante ni Thiès waay dañ koy joxe, man ñor na ma, même bu dee suffrage u bale mbedd mi. Donc loolu il faut ñu wax ko suñuy nit ba ñu xam ni mobilisation, taxawaay bi ñu war a am, dañ ko war a am. Beneen élément bi mooy nag wax nañ leen léegi Gëm Sa Bopp lan lay doon. Wax nañ leen ni Gëm Sa Bopp du nekk, nekkatul mouvement politique, mais c'est un mouvement citoyen, mais vraiment à orientation citoyenne. Maanaam tey lépp lu nga xamante ni day laal nit ki ci dundam, ci nekkinam, ci wérgu yaramam, ci xalaatam, ci ñu yee ko lan la war a doxalee ak digganteem ak Sénégal ba mu nekk un citoyen modèle, loolu dañ ciy liggéey di ci former nit ñi. Wàllu environnement am na ñu ko yor, wàllu santé am na ñu ko yor, te loolu day ubbeeku ba nga xamante ni plateforme bi mu nekk muy la plateforme Gëm Sa Bopp day nekk léegi lu ubbeeku ci bépp xeetu citoyen sénégalais nga xamante ni duñ ci waxtaane waxtaanu politique. Leneen li ci des rek mooy encourager leen. Je pense que le chargé des questions politiques du mouvement, El Hadj Diallo, defal na leen un cours magistral sur la posture militante, c'est-à-dire d'un homme politique nga xamante ni kat mooy militant, parce que sympathisant day am, am na ki nga xamante ni xëy na mbokk la, xarit la, am na ki nga xamante ni leneen la lay toppee, mais li ñu soxla mooy des militants engagés à ce niveau. Beneen élément bi mooy lépp dinañu am yaatal bu ñu am ba former leen ci lépp, jigéen ñi, ndaw ñi, ñu former leen ci leadership, former leen également ci wàllu taxawaay bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci lépp lu nga xamante ni mi ngi laal réew mi. Waaw, dama leen wax ni leen ubbil naa leen benn ligne de financement, parce que ñun dañu jàpp ni DER musu mënul def lépp. Ligne de financement boobu, ça à hauteur de 10 millions lay commencer, mais vraiment ñu orienté ko ci femmes yi nga xamante ni ñoo nekk ci suñu plateforme bi. Buñ ko defee ren fay demi déwén ñu doubler ko. Noonu la ñu am tamit yéene ci wàllu ndaw ñi lu yàggatul, parce que am nañu programme liggéey léegi bi nga xamante ni ñu nag waa DER ñoo koy def pour ndaw ñi.
Li ma fi tax a ñëw nag tey, ma dégg lii ba ñëw, man damay dëkkandoo Maodo Malick Mbaye, sama doom di fi fréquenté, gis ci moom lu bari li nga xam ne di ma ne: "Yaay, kaa ñu dem, ndax fii laay nekk." Ndax xale suy toog fenn ba guddi mu am fa jàmm, war nga mën a xam sa doom fan lay dem. Lu tax ma ñëw nag ci wàllu dëkkandoo mooy dama dëkk ci koñ bi, gis les bienfaits yi nga xam ne mi ngi koy def, di dimbali nit ñi ñuy toog si ñu biir kër di dégg jàq ji li muy wax di gërëm. Ma àndal nag samay mouvement, samay dëkkandoo, samay xarit, suñu présidente Koumba Diop. Ba ma ñëwee waxtaan ceen moom, mu ne ma: "Ñun de foofu fu ñu yàgg dem la, fi ñu miin la."
Bu dee lu baax ak teraanga rek, yàgg nañ ko fi gis, ndax ñun ñoo la jiitu ci koñ bi. Donc ñooñu gën nañ maa amal fit ma mun a ñëw taxaw wax ci, sànni ci kàddu yi, kàddu yu gàtt yi, ndaxte fii foog naa ni jigéen ñi Maodo wax ñëpp, ku nekk am nga ci li ngay yëngu, ku nekk am nga ci li nga xam ne bu weer bi deewee yaa ko moomal sa bopp. Donc du alal, du am-am, dañu war a mun a ñëw ci suñu yéene, ci suñu Pastef, jàppale ko ngir Yàlla, ndax suñu dëkk it daal di jëm kanam, suñu doom yi yëpp am bu ëllëgee fi ñu nekk, ndaxte looloo tax waajur di sonn. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yu gàtt yi.